Ndiarndé TV, site d'information générale bu am solo mbokk yi, bu ñu leen indil, boo xam ne daf leen di jagleel mbokk yi ay programmes spéciaux. Mbokk yi, Ndiarndé TV daal sunu yëfa.
Darmanko dunu daw xanaa na dana jeex dunu daw.
Jot li nuyoo suñu kilifa gi di Cheikh Mouhamadul Mounir, di ko ubbil kàddu gi rek, jox ko santaale télé bi nga xam ne moom la ñuy wax Ndiarndé TV, ñu ci ndimbal sëñ Paate Amar moom mi nga xam ne Yàlla dogal mu fàggu ko ba taxawal ko. Ñaan suñu borom fépp foo xamante ni fu la fu baat yi war di yegg la rek, suñu borom jàllale fa kàddoom yi, kàddu télé bi ba yëpp di fa yegg, barke Cheikhul Khadim.
Du dara lu dul télévision bi dañ ko askanale Njaarnde. Njaarnde di dëkkub Darmanko bu génn ci Gàddiyel, Gàddiyel génn ci Jéemul, muy kon dëkk mboolem naar yi, naar yëpp kon ñoo bokk télévision bi. Ñoom ñëpp it cër bi ci Njaarnde am moom la ci dëkk yooyu yëpp am, muy Gàddiyel, muy Jéemul, muy Waadaan, muy Naameen, muy Mbaqis, muy faneen ak faneen ba dëkk naar yi jeex, ñoom ñëpp ci bokk yam.
Kon di ko jaarale moom itam ci maam Tawfeex Muniru, waaye nag ba ci mbooleem waa ku cosaanoo Njaarnde. Di am mbégte bu baax nag ci teew ngeen teew fii ci kër gi Daaru Minam. Waaw, ndax xam nañ leen bu baax, xam nañ sëñ Misbaax, xam lu jiit sëñ Misbaax, mag ña nañu toppee woon, nañu àndoon ak sëñ Tuubaa. Te xam nañ ne ku tudd Njaarnde xam ne dëkkub diine la, dëkkub ñu yàgg xeer ci diine lañ.
Lu baax moom ña ko nos kenn du leen jiitu ca pay ga ci sun borom du fay jaam. Yii ñuy nisar sun borom dana leen ci defal tawféex yéen itam waa.
Ngeen xam ne daal bég naa bu baax ci dikk ngeen fi dikk ak média bi nga xam ne dañ koo taxawal ngir bëgg a tasaare, xam naa lu baax rek moom ak bëgg a tasaare diine, bëgg a tasaare liggéey Sëriñ Tuubaa ba mu gën a yomb, gën a mën a àgg ci taalibe yi. Xam naa loolu rek moo tax ngeen def ko.
Ndiarndé TV, waaw, yéen waa Ndiarndé TV bu ngeen taxawal, Yàlla leen ci Yàlla defal ndam ci barke Cheikh Al Khadim ba nu ngeen ko bëggee nga ngeen amee ko ne.
Ndiarndé TV juddoo ci biir kër gi. Yéen seen télé bii de télé la boo xam ne dañuy ñaan télé bi moom jëm kanam ba doon télé boo xam ne bii dana daj kap. Ah, noonu ñu Njaarnde barkeele daal, télé bi barkeele ni.
Donc bu ab télé juddoo tudd Njaarnde, jàpp naa ne war na caa jàpp ba télé boobu nekk télé yi ñu gën a xam, ndax it daa am lu wax nag, am na liggéey bu baax a baax bu mën a def. Mën naa wax ci cosaanam, mën naa wax ci jikko yi, mën naa wax ci xeex lu bon, mën naa wax ci defaru bokk lu ne. Ndiarndé TV am na ko pour programme, te jàpp naa ne loola suñu borom dana leen ci jàppale.
Dañ koy soññ taalibe yi, di ko soññ itam bokki jullit yëpp sax, ndax Njaarnde Njaarnde ñëpp. Waaye nag bokki taalibe yi nga xam ne noo bokk, ñu ngi leen di soññ bu baax ci site bi muy télévision bi. Nañ ci góorgóorlu bu baax ci fas yéene abonné. Ku fu taalibe mën a nekk rek nga bàyyi ko xel, tey taatan wax ya fay bawoo, tan am njort lu rafet ne wax ya fay bawoo bis bu set njariñ lay doon ca taalibe ba koy déglu ak jullit ba koy déglu. Ndax dëkk bu ñu leen ne dëkkaale Yàlla la tudd, kuy taatan la fa jóge woon ci ay histoire am wala maanaam ay jaar-jaaram ak ñu baax ña fa jaar ak liggéey yu rëy yañ fa liggéey, boo ko dégloo lu lay jural njariñ fii la àdduna, lu lay jural njariñ ëllëg la àllaaxira.
Waa Ndiarndé TV tamit ñëw fi ñoom it di fësal liggéey bi ngir wane ko ci àdduna, ngir lii kat liggéey la boo xam ni fépp fu nit bëggee lu baax rek, wala fépp foo xamante ni ña ngi fay xeeñtoo lu baax rek, mënees na ko faa wane.
Nu ngi ñaan ci ba barke ñooñu fu mu toll rek Yàlla na ko weesu, luñ ci bëgg rek Yàlla nañu ko am. Ñu ngi nuyu nag Darmanko naar yi yëpp rek, jërëjëf.
Bokk na ci li ëpp solo ci li war a dundal islam, ndax bu ñu nee Njaarnde rek daañu mën a wax ni léegi tey ponk la ci ponk yi war a dundal islam bi. Seexul Xadiim ñi nga xamee ne Njaarnde googu la ñu defee ñu tuddee fraternité entre Sofia 1895, kon dana doon Lu am solo lool. Dafa naa ne yëkkati ko dana doon ndam ci islam bi, ndam ci tariqa yi, ndam ci peuple bi, ndam ci famille bi. Yàlla na ko Yàlla defal.
Nag ñu leen ci ñaanal baax daal, Yàlla defal leen ci tawfeex, ni ngeen ko bëggee, Yàlla defal leen ci kawe njort. Kon nag ngeen xam ne am na ci mbégte bu baax a baax. Kon nag sant nañ leen, te ku mel ne Cheikh Mamadou Mountakha dana bég lool ci lu mel nii, ndax loo xam dañ koo taxawal ngir bëgg a tasaar lu baax, ngir bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, loolu dana loolu lu muy bégale doon.
Amar Joor.
Ndiarndé TV, site d'information générale bu am solo mbokk yi, bu ñu leen indil, boo xam ne daf leen di jagleel mbokk yi ay programmes spéciaux. Mbokk yi, Ndiarndé TV daal sunu yëfa.
Darman ko dunu daw xanaa na yo dana jeex dunu daw.